أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñu leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci dellusiwaat ak yéen ci sunu tafsirul Quran, di tafsiru suratul Fatiha. Comme ni ñu ko waxee woon, dugg nañ ci phase bi nga xam ne moom la jaam bi moom, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee woon ci xadisul qudsi ba, ne moom Fatiha daf ko séddoo ak jaam bi ñaari xaaj. Am na xaaj boo xam ne ñoom ñaar Yàlla moo ko féetewoo, am xaaj boo xam ne jaam bi moo ko féetewoo, am loo xam ne nag ñoom ñaar ñoo ko bokk. Maanaam alhamdulillahi rabbil alamin, loolu ci Yàlla la jëm. Arrahman arrahim ci Yàlla la jëm. Maliki yawmi diin ci Yàlla la jëm. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, loolu mooy li nga xam ne moom la jaam bi ak borom bi bokk. Ihdina siraat al mustaqim bii ñuy dugg nag mooy li nga xam ne jaam bi kese moom loolu fi mu toll nii. Te Yàlla waxoon ne nag su jaam bi joxee loolu nga xam ne ci Yàlla la jëm, ba wax li nga xam ne ñoom ñaar ñoo koy séddoo, la ca jaam bay teg ak ñaan lay doon gu jaam bi di ñaan. Yàlla daal ne nag wali abdiya ma sa'al, sama jaam bi bu tollee foofu lu mu wax rek, lu mu ñaan, ma nangu ko. Ci buntu ñaan googu nag lañu war a dugg insha allahu taala. Nga gis ne dafa mel ne kiy déeyonte ak Yàlla subhanahu wa taala jot na ci fi mu toll nii, ci bi mu dépassé leeral ki muy jaamu kana, ki yeyoo sant kana, ki moom bisu penc kana, ki ñu war a wéeru kana, ba mu leer nàññi ci moom, mu wëlbatiku di jaamu kooku kese, jël jaamu gi yépp ak cant gi yépp ak màggal gi yépp daat ko koy yamale ci moom kese. Loolu nekkoon diggante cant gi ak ñaan gi. Maanaam dafa mel ne nit ki ci ñaan gi la bëgg a jëm si, waaye dafay laytaayal laytaay goo xam ne moo jekk ci maqaam bi mu taxaw. Moo di ne mu wax Yàlla li mu doon ak li mu fas yéene digganteem ak boroomam ci jaamu gi ak wéeru gi, ba nga xam ne nit ki lenn la am, kenn la am, muy Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi kenn kooku nag moom kese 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 lañuy yaakaar mu leeral ko ba pare. Kon bu demee bay ñaan, kooka rek lay ñaan. Moo tax bi mu àggee ba agsi foofu nag, ci la jàpp ne moom jaam bi jot na nag pour mu wax li nga xam ne moom mooy doléance am. Lii moo tax ñu tuddee saar bi suuratu taarifil munaajaat, wala ñu tuddee ko suuratul munaajaat. Saar la boo xam ne dafay xamle ak a jàngale nan la ñuy déeyoonteeg Yàlla, nan la nit di waxee soxlaam boroomam subhaanahu wa taala. Ci fatiha lañ koy jàngee, ci fatiha lañ koy jàngee. Jàng nan la ñuy taggee Yàlla, nan lañ koy bàkkee, nan la ñuy waxee ak moom, suñu amee soxla buñ war a wax ak lu ñu bëgg, naka lañ koy présenté. Waaw, loolu fatiha moom moo koy jàngale. Moo tax ci maqaam bii nag lay doog a mën a wax nag ne ko ihdina siraatal mustaqim. Kon baatu ihdina siraatal mustaqim dafay mel ne li ñuy tuddee maqsad ak dibaaja, maanaam introduction ci téere bi. Téere bu boo koy tàmbali am na nooy bindee, nooy ibbee téere bi. Soo ko ibbee ba pare la nga bëgg a wax dëgg-dëgg fa nga koy waxee, loolu la ñuy tuddee maqsad bi. Dibaaja mooy li nga jiital, li nga laytaayale mbir mi. Waaw, naka noonu ñu te mawdu ak xutba, maanaam xutba ji suñ koy tijji ci àjjuma gi, su imaam bi di xutba am na lu muy laytaayale wax solos lim bëgg a dugg. Tem ba muy dugg nag su ci duggee, loolu mooy mawdu bi. Waaw, naka noonu ci xasida tamit da ciy am na nu nit ki di taggee, di tagg, di wax, di wax, di wax, dem ba wax la mu bëgg a wax nag, loolu la ñuy tuddee taxallus.
Waaw, man nay tagg sax jigéen fekk ne ab sëriñam bu mag la bëgg a yegg. Su demee ba dugg ci sëriñ ba nag, loolu moo doon mbir mi. Waaw, loolu moo doon hadaf bi ko taxoon a jóg. Naka noonu ihdina siraatal mustaqim mooy mbir mi nga xam ne moo taxoon a jóg jaam bi. Waaye nag faaw mu leeral moom mooy kan ci boroomam, lan la jàppee Yàlla ak nan la ko gisee, ak Yàlla mooy kan, mooy ki war a jaamu, mooy ki yeyoo cant, mooy ki nanga, mooy ki nanga, ba pare nag door a wax lan, door a wax li nga xam ne moom mooy soxlaam. Kon amul ñun sunu ñaan yi li tax lu baree bari du sori mooy teggini ñaan yi lañuy manqué, teggini ñaan yi lañuy manqué. Da ngay gis koo xam ne bu jullee ba pare rek, bu sëlmee day tàllal loxo yi, Yàlla may ma xaalis, Yàlla may ma nangam, Yàlla may ma lii, Yàlla may ma lii, Yàlla may ma lii. Maanaam moom amul lenn lu muy wax Yàlla, moom Yàlla yaay buur bi nangam ak dara dara, moom day tëb rek daal tàllal loxo, Yàlla Yàlla may xaalis, Yàlla sama mbir mi Yàlla sotti, Yàlla sama mbir daal tëfli si kanam daal dem yoonam. Su toogee ay fani fani fan loolu sottiwul, moom day tàmbale sax di mere Yàlla nag. Waaw, fekk ne Yàlla amul benn ñaan boo xam ne dees na ko ñaane noonu Yàlla, sharia mosul jàngale loolu. Fatiha bi nga xam ne mooy ibbi Alxuraan te mooy Alxuraan ci jëmmi boppam, moom mooy li muy jëkk a jàngale mooy nan la ñuy waxee ak Yàlla subhaanahu wa taala. Lii nag nekk ab leçon boo xam ne ñépp ci la ñuy jàngee. Képp koo xam ne da ngay tàllal sa loxo di ñaan sa borom, da nga koy bàkk moom ci boppam ba pare daati wone sak suufe ak sak doylu, nga xam ne soxlawoo leneeni keneen, moom rek nga yaakaar, door a wax nag sa bëgg-bëgg. Waaw, door a wax sa bëgg-bëgg. Loolu mooy taxawaayu ihdina siraatal mustaqim. Léegi nag ñu ñëw ci lan mooy ñaan gi. Lan mooy ñaan gi? Ñaan gi dafa wax ne ihdina siraatal mustaqim. Ihdina mooy Yàlla nga ñu gindi, Yàlla nga ñu gindi. Alhidaayatu nag suñu koy wax tegtal lay firi, dañ lay tegtal aw yoon, waaye tegtal bi nag dañ la koy tegtal ci num gën a kiiwee, ci num gën a seddee, num gën a woyefee, num gën a ñeewantalee. Xam nga su fekkee ne nit ki dañ ko xoj nii ba pare di ko diri am fu ñu ko jëmale, kooku dootul tudd hidaaya, ndax defuñu ko ci ndànk. Hidaaya moom dañ lay tegtal aw yoon, waaye tegtal la ko ci nam gën a nooyee. Fo noonu moom mooy hidaaya. Loolu la ñu bëgg nag Yàlla defal ñu ko yoon wi mu bëgg ñu tege ca, mu wonee ñu ko noona. Maanaam du caa génne sax luñ lay duma pour nga aw ci yoon wi, waaye daf la koy won dem ba teg la ca te doo am benn coono. Lu dul léeg-léeg nag alquran dana ko jëfee, dana ko utiliser ci loo xam ne maanaam tegtal la ñuy tegtal aw yoon, waaye dañ koy def ci num gën a mettee. Su boobaa nag loolu utiliser wuñ baat bi ci cosaanam ja nga xam ne moom la doon utiliser. Li mel ne li Yàlla wax ne fahduhum ila siratil jahim. Aywa, kooku ñu ngi leen jëmale safara, yoonu safara li leen teg, waaye nag dañ leen koy def ci nam gën a mettee. Waaw, waaye cosaanal mbir mi moom nu mu gën a nooyee, nu mu gën a baaxee, nu mu gën a ñeewantalee ba nga xam ne ki ñuy teg ci yoon wi dana ca tege ba yegg fa mu jëm te du am benn coono. Loolu mooy hidaaya. Loolu mooy hidaaya. Moo ëpp tamit ci lu ñu ko utiliser ci li nga xam ne moom mooy alquran al karim. Léegi nag est-ce que yegg gi nit ki di yegg ca fa mu jëm mooy tax ñu tuddee ko hidaaya, wala jëmmi ñu teg la ci yoon wi sax moom rek kay hidaaya, wala faaw yegg gi am ci? Waaw, loolu werante wu baree baree bari la ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xam yi. Maanaam teg la ci yoon wi kese loolu mooy hidaaya, wala yeggale la fa nga jëm mooy doon hidaaya. Waaw, waaye li gën a notu daal mooy maanaam jëmmi taw feexal la ba nga tege ci yoon wi, loola hidaaya lay tudd. Yeggale la ca mbir ma tamit, kooku hidaaya lay tudd. Waaye hidaaya ci lool nag la ñuy wax diggante hidaayatu tawfiq wal irshaad ak hidaayatul xawma lan. Waaw, maanaam yi nga xam ne Yàlla mooy hidaaya, hidaaya boobu nga xam ne moo lay yeggale ci mbir mi ba nga nangu ko, kooku Yàlla kese moom moo ko moom.
Jëmmi nag won la yoon wi ne la fii la nag, kooku yonent bi lañ ko sant. Moo tax jéem la fexe ba nga nangu mbir mi nag, kooku hidaaya boobu Yàlla rek ko moom. Moo tax Yàlla wax yonent bi ne innaka la tahdi man ahbabta. Am feneen fu mu ko waxee wa innaka la tahdi. La tahdi mooy da nga wane yoon wi, waaye nag la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yàlla mooy tege ci yoon wi nag, eggale nit ki ba mu yegg fa mu jëm. Loolu Yàllaa koy def, waaye yow wone yoon wi rek nga mën ak teg nit ñi ca yoon wa. Ku ci dérapeek, ku nangook, ku wàññeekook, yooyu yëpp kooku mbiri Yàlla la subhaanahu wa taala. Moom la Yàlla waxaat ne wa amma thamuudu fa hadaynaahum, mooy boole nañ leen ak gaa yi nga xam ne ñooy tege ci yoon, ñu won leen ne leen yoon waa ngi nii, fastahabul ama ala al huda. Waaw, ñu daati doyloo bëgg seenu cànkute lañ gën a sopp ka di gindiku. Yàlla bàyyi leen noonu. Li nga xam ne moom mooy hidaaya, ay mbir yu baree bari la, yépp ci biir gindiku lay tege la bokk. Waaye yooyu yëpp mënees na koo boole nag dugal ko ci ñeenti mbir rek, dugal ko ci ñeenti mbir. Bi njëkk ci gindiku mooy jox gi Yàlla jox capacité, doole ji nga xam ne moom mooy xalaat ba mën a tege ci yoon. Loolu benn la, maanaam doole jim lay jox ba nga mën a xalaat ba mën a xam ne yoon bi yoon bu baax la, yoon bi yoon bu bon la, ba mën a aw ci yoon wi. Capacité d'intelligence boobu Yàlla jox la, loolu ci gindiku gi ngay ñaan ci la bokk. Waaw, ci ihdina siraatal mustaqim ji. Te loolu sax mënees na koo xaaj moom jëmmi loolu mënees na koo xaaj ay mbir yu baree bari. Ma nga tàmbalee ca Yàlla jox gi mu jox xale bi doog a judd xelum dafa war a yóotu weenu yaayam nàmp ci. Loolu ci hidaaya la dugg, ci hidaaya. Ak bu amee lu ko metti mu jooy, yooyu nga xam ne ay sentiment la yépp ci biir hidaaya la bokk, ci biir hidaaya la bokk. Naka noonu su xiifee di sàkk lu mu lekk, di jooy pour ñu jox ko lu mu lekk, su ko melentaan màttee mu jooy, ak di wokk boppam, yooyu yépp ci gindiku gi ko Yàlla gindi ci la bokk. Moo tax mu am sentiment yooyu. Noonu lay màggee nag, di màgg nag ba àgg ci nag mentalité bu kawe ci xalaat. Mooy bu nit ki demee ba màgg, yooyu yépp ci hidaaya gi ñuy ñaan la bokk. Waaw, mooy dem ba muy mën a xalaat dara wala mu liir ko, am leneen lu mu cay jàngatee lu gën a sore loolu, lu ko mën a gindi. Loolu nga xam ne doomu aadama kese moom moo ko am. Loolu yi ci hidaaya la bokk. Ñaareelu mbir ba mooy Yàlla teg gi mu teg ay adilla, ay tegtal yoo xam ne moom mooy tàqale dëgg ak caaxaan, di tàqale lu jaadu ak lu jaaduwul. Loolu la ñuy tuddee hidayatul ulumi nadariya, mooy ci atte yi Yàlla teg ci lay jàng nag, di jàng bay xam ne atte yi Yàlla nee na lii baax na, Yàlla nee na lii, maanaam loola ko Yàlla tawféexal, loolu ci biir hidaaya la bokk. Ñetteel ba mooy Yàlla defal la loo xam ne jàng mënu koo prouver, maanaam nit ki mënul jàng ba xam loolu, mu won la ko. Won gi mu la ko won mooy yónnee ay yonent, wàccee ay téere, dogal ay àtte yi mu wàccee ba nit ki man cee xame ne yonent bi nee na nangam, ki Yàlla yónnee na yoon woowu ko yonent bi di woon, nit ki mënu ci woon a egg ak xelam. Loolu ci gindiku la bokk. Ñeenteelu mbir bi, te mooy bi gën a kawe, mooy Yàlla kashful la xaqaayiq yi. Loolu la Yàlla di won yonent yi, loolu la Yàlla di won wali yu màgg yi, aarifuna billaahi yi, mooy mu yeggale leen ñu janoog mbir moo xam ne mënu ci woon a yegg, du ci jàng, du ci gëstu, du ci dara. Yàlla kese mooy jékki-jékki daal leen di muril mbir yi ñu jàkkaaroo xaqiiqa bi. Waaw, loolu nag mën naa am ci waxyu la, wala ci ilham bu wér a wér lay doon, wala ci tajalliyaat yi Yàlla defal, yi Yàlla di defal aarifuna billaahi. Moo tax loola Yàlla da koy tuddee njub. Moom la Yàlla bu ko idaafa ci yonent yi, moom la Yàlla di wax ulaika alladina hada allahu fa bi hudaahu muqtadi. Yàlla nam leen wone bañ janoog mbir ya di ko doxal ci seen gannaaw nga topp leen. Waaw, doxal ci seen gannaaw nga topp leen, ndax ñooñu Yàlla daf leen a won mbir yi dëgg-dëgg.
Léegi nag su boobaa buñ ne ihdina siraatal mustaqim, ihdina googu suñ ko waxee nag lan lañ, ban façon ci façon yi ñu tuddoon sànq loolu lañ ci jublu, maanaam moom lañ soxla, moom la nit ki soxla. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne maanaam la nga xam ne moo tolloo ak kii ñaan rek, loola mooy li nga xam ne moom la ko Yàlla di defal wala moom lay sàkku ci Yàlla subhaanahu wa taala baatinan. Maanaam su fekkee ne nit ki dana Yàlla Yàlla nga ñu gindi, gindi moom ay façon yu baree bari la, waaye mën naa nekk ne yooyu yépp lañ soxla, lépp lu aju ci gindi rek soxla nañ koo xam, moo xam ci xam-xam lay jaare wala ci ilham lay jaare wala ci topp ña Yàlla gindi ci lay jaare wala bum ci manti doon, loola dafay dugg ci siixa bi ñu tëggee ñaan gi, siixa bi nga xam ne moom la ñu tëggee ñaan gi. Ne am na yenn ci façon yi hidaaya yi yoo xam ne faw nit ki da ko war a am, kooku moom dafay dugg ci ñaan gi duxulan awwaliyan. Am yeneen yoo xam ne nag du caagee ne dañu naan Yàlla naa ko am, waaye Yàlla na sax, Yàlla na sax la. Ndax boobu tamit ihdina siraatal mustaqim gi da ci bokk, ndax jaam bi bi mu ñëwee sax bay kàbbar, kooku ku gindiku la ba pare. Waaw, maanaam jullit la, Yàlla taw feexal na ko muy julli ba dem bay kàbbar nag, bay jàng faatiha sax, xam nga kooku moom gindiku na ba pare. Kon bu naan ihdina du caagee ne ku réer la, waaye sàkku saxuk mbir moomu la, maanaam Yàlla gindiku gii nga ma defal Yàlla nga ko saxal, Yàlla nga ko saxal. Loolu la nit Yàlla yi doon yaan Yàlla, Yàlla nga ma teg ci siraatal mustaqim, tënk ma fa ba bu ma bëggee wàcc duma ko mën. Waaw, nga xam ne kon ñu baree bari ñaanuñ ne Yàlla Yàlla nañ gindiku ñun, c'est parce que dañoo réer, déedéet, waaye gindiku gi ñu defal nii ñun am nañ ci tuuti, waaye Yàlla nga ko yokk wala Yàlla nga ko saxal wala Yàlla nga ko defal nangam ak nangam. Loolu mooy mbir mi, waaye dootul tolloowut ak ka nga xam ne dafa réer daan ne Yàlla nga ma gindi, ak ki gindiku daan ne Yàlla nga ma gindi, ñaari gindiku yu bokkuñ. Bii nag mooy Yàlla Yàlla nga saxal gindiku gii nga ñu defal, Yàlla nga ñu ko saxalal. Loolu mooy Yàlla li mu waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu aminu, yaa ayyuha alladina amanu aminu, yéen ñi gëm Yàlla gëm leen Yàlla, mooy sax leen ca loola. Loola mooy tolloog wax jii ñu wax ne ihdina siraatal mustaqim. Naka noonu buñ ci tënkoon waxu kiiwu yonent bi, maanaam waxu yonent bi ihdina siraatal mustaqim bu yonent bi, dañuy gis ne bokkut ak ñun sunu ihdina siraatal mustaqim. Kon darajay ñaan yi, hidaaya yi bokkuñu. Même aarifuuna billahi, sunu mag ñi baax ñi fi nekkoon, suñu taxawee di wax ihdina siraatal mustaqim ak ñun ñu suufee ñi ñu taxaw di wax ihdina siraatal mustaqim, ñaari ñaan yi tolloowuñ daraja. Ku nekk ak la nga tollool di ñaan ñu gindi la ca loola. Waaw, am na ñoo xam ne yonent saa sallam jamiu maratibil hidaaya daf ko yéeg, daf ko yegg, daf ko dépassé. Waaw, léegi Yàlla di la kooku nga xam ne dafa yegg ci jamii maratibil hidaaya, maanaam état bi gindiku yépp moom yonent bi daf ko romb. Kon moom bu daan ihdina siraata mustaqim, kooku leneen lay yóotu lu dul ñun buñ nee ihdina siraata mustaqim liñ ci soxla. Waaw, gindiku yu bokkul ñun dafa am lu ñuy gindiku lu baree bare loo xam ne leerul ci ñun, lu baree bare loo xam ne dese nañu yoon yu baree bare yoo xam ne jaaraguñ ci, ñuy ñaan Yàlla nañ ci yegg. Waaw, wala tuuti gindiku si nga xam ne gindiku nañ ko, Yàlla nañ ko Yàlla yokkal, Yàlla nañ ko Yàlla gën a teg. Waaye yonent bi nga xam ne dafa dépassé loolu lépp, kon bu naan ihdina siraata mustaqim leneen lay yóotu lu dul ñun li nga xam ne moom la ñuy soxla. Ndax lan? Hidaaya ci boppam moo nekk aw yoon, aw àll bu yaa. Moo tax noonu ngay xamee ne nit ñi ni ñuy firee laay yi bokkuñu. Boo demoon ci nit ñi xam Yàlla dëgg-dëgg, ñu lay firil wa wajadaka daallan fahada. Yàlla day fex ak yonent bi saa sallam ne ko wa wajadaka, Yàlla fekk na la daallan nga nekk ku sànku, fahada mu gindi la. Yonent bi est-ce que am na jamono joo xam ne dafa tegul woon ci yoon wi? Est-ce que loolu am na? Loolu yëpp maanaam yu sufiyanke yi di yaatal la, xëy na du xaj ci temps bi. Yàlla nag li ñuy gindiku Pour mu gindi ñu ca, teg ñu ca, te saxal ñu ca, mooy as-siraata as-siraat mooy aw yoon. Siraat nag dees na ko jàngee siin, dees na ko jàngee saad, am na ñu koy jàngee sax zaay. Léeg-léeg danañ wax ci yenn njàngin yi, dañuy wax ihdina siraata, dana nekk comme Ibnu Kathir ci riwaayatu Qumbul, ihdina siraatal mustaqim la ñuy wax, siin lañ koy jànge. Léeg-léeg sax am na ñu koy jàngee zaay, ihdina ziraatal mustaqim, wala zaay boo xam ne dafa jaxasoo ak saad ak siin, ñu koy wax ishmaam. Noonu la Hamza di jàngee ci riwaayatu Xalaf bi Xalaf jëlee ci moom. Waaw, ihdina ziraatal mustaqim. Am ñuy wax ihdina siraatal mustaqim. Li gën a ëpp nag te mooy jumhurul qura ñooy jàng nag saad, ihdina siraatal mustaqim. Waaw, saad jànginu saad bi nag moo ëpp te moo gën a not ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jànge, te moo tolloog nag lugal fusxa bi nga xam ne moom la ñuy jàng, moom la ñuy ëpp lu ñuy wax ci al arabiyya al mushtaraka. Waaw, waaye siin dees na ko, maanaam mën nañoo wax ne siin bi moom mooy cosaan la, siraata la woon, ñu soppi ko def ko saad ngir gën a yombal mbir mi, wala ñu ne saad la woon ñu def ko siin. Weccee gi day am ci diggante ñaari araf yooyu su fekkee ne lenn ci maanaam xuruful isticla dafa bokk ci baat bi, maanaam saad, xaa ak yu mel noonu. Waaw, xussa daqtin xis boobu. Kon as-siraata mooy aw yoon, aw yoon te nuñ koy waxee, maanaam siraata nag du baat boo xam ne dafa jóge feneen, arab bu wér céng la, arab bu wér céng la. Am na ñu wax ne nag maanaam as-siraata mooy firi aw yoon ci luxatu waa Ruum ak yu mel noonu, waaye du tee mu nekk arab, du nekk daal baat boo xam ne dañ ko taarib, wala taarib mooy lu jóge woon ci benn langue ñu dugal ko ci biir langue arab. Waaw, siraata nag istiaara moom moo fi am. Istiaara mooy lan ci balaaxa? Mooy ñu jël benn mbir boo xam ne jubluwuñ ci xaqiiqa mbir mi, ñu ngi ci jublu beneen maanaa lañ ci jublu, dañ koo àbb rek. Istiaara mooy àbb, dañ koo àbb pour tegtale beneen maanaa. Yàlla yoon wi muy tege du yoonu route nationale yi nga xam ne da ngay dox di dem, te loolu mooy aw yoon luxatan. Maanaam suñ ne siraata wala ñu ne tariq mooy yoon wii ñuy jaar nii fas yi di ci jaar ak sareet yi. Waaw, buñ ne Yàlla gindi ñu teg ñu ci yoon wi, loolu mooy lan? Mooy kon yoon woowu jubluwuñ ci yoon yi sareet yi ak oto yi di jaar, ñi ngi ci jublu lan? Dëgg gi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, te ku ci jaar egg ca texe ga ak ngërëmal Yàlla, nga xam ne egg ca texe ga ak ngërëmal Yàlla sax moo fi indi lislaam, bëgg caa yegg moo fi indi lislaam pour teg ci yoon Yàlla. Yàlla ngi teg ci yoon woo xam ne dëgg joo xam ne buñ ca yeggee, buñ ca taxawee continuer ca, danañ yegg ca kii ba, danañ yegg ci mbir ma. Waaw, kon jubluwuñ ci yoon yii ñu xam, waaye ñu ngi ci jublu dëgg ji nga xam ne, wala lislaam ji nga xam ne, wala yoonu yonent bi, wala alquran ji nga xam ne moom ku ca tege tey jëfe ay ndigalam da nga yegg ca texe ga. Yàlla nga ñu ci saxal, saxal ñu ci, du caagi nga gindi ñu ci, ndax gindi nañu ci ba xamal ñu ne lii mooy ju baax. Ñun ñëpp xam ne ne inna diina inda Allahi al islaam. Yaa ngi dégg. Léegi nag Yàlla teg ñu ci yoon woowu. Yoon woowu nag dafa am luñ ci wasfu sifa, moom mooy almustaqima. Almustaqima sifa la ci siraata. As-siraata yoon wi nga xam ne almustaqima mooy wodi jub xocc. Istiqaama mooy lu jub xocc, lu amul benn ndëng-ndëng, te loolu mooy yoon wi gën. Yoon wi gën mooy liñ naan la foo jëm ñun la kër diw, nga defal tout droit, boobu mooy bi gën a baax. Waaye buñ ne laa jàddal fii, boo jàddee fii nga roqati nii, boo demee jàdd après nga wiiri, boo defee nii nangam, ci saa si yow réer nga ci sam xel te départ go. Buñ ne laa nag da ngay continuer ba sës la mujj na le moom mooy kër gi, ci saa si day yomb. Loolu mooy mustaqim. Yoon wi yoon wu juba juba xocc la, Woo xam ne benn ndëngate amul, da ngay def tout droit ba yegg, doo wàcc fenn. Loolu mooy almustaqim. Almustaqim tamit niñ ko wasfoo noonu ngay xamee ne lañ ko wasfo ni mu nekkee istiaara noonu moom mustaqim ji noonu la nekk istiaara. Maanaam istiaara mooy dañ ko àbb, du caagee ne aw yoon la wujub nii, déedéet. Jub bi jubluwuñ ci jub xocc nii nga xam ne da ngay tàllal, déedéet. Liñ ci jublu mooy ak dëgg gu leer nàññ goo xam ne amul benn lënt lënt bu ci nekk, amul benn caaxaan bu ci nekk. Mu mel ne aw yoon woo xam ne amul ay ñall yoo xam ne ñoom ñoo feggu ci côté bi nga xam ne mën ngaa jékki-jékki daati wàcc yoon wi jaar ci ñall wi, te fekk ngir ma ci boppam danga ko bàyyi. Waaw, moo tax as-siraatal mustaqim danañ ko firee lu baree bari, danañ ko firee Alxuraan, danañ ko firee dëgg, danañ ko firee yonent bi, danañ ko firee lépp. As-siraatal mustaqim am na ñu wax ne yonent bi la saa salaam, Yàlla nga ñu gën ñu xam kan mooy dëgg-dëgg yonent bi. Danañ ko firee diine lislaam tamit, mooy li Alxuraan wax ne qul innani hadaani rabbi ila siraat mustaqim diinan qayiman. Siraat mustaqim boobu mooy diine ju jub ji. Waaw, borom Tahir Ibn Ashur nag nee na lépp loo xam ne day lay jegeel sa borom, moo xam pas-pas la wala jëf la wala loo xam ne daf lay taw fiixal nga jaar ci yoon wi di jëf-jëf ju baax ji, loolu mooy siraatal mustaqim. Su boobaa téere yi da ciy dugg, téere yi fiq yi, téere yi alquran, téere tafsir yi, waaraatekat yi, lépp ci siraatal mustaqim boobu lay dugg. Lépp loo xam ne dana la won ne lii du lu baax, lii mooy li baax, lii du lu lii lu bon la, ba nga mën a sori lu bon la, mën a jege lu baax la, mën a tawfiixal jaar ci yoon wi, loolu siraatal mustaqim lay tudd. Waaw, loolu siraatal mustaqim lay tudd. Nga xam ne da nga doo bokk ci ñi nga xam ne ñooy maxdubi alayhim wala daalin. Xam naa ne foofu la ñuy yem de ba subaak jàmm, ndax ki ma war a dem ca këram moo may moom taxaw ci suuf di ma xaar ci otoom. Incha allahu taala subaak jàmm ñu gën a yaatal mbir mi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.